Yéen ñi xam-xam itéel ci seen jotaayu kàggu mag ñi di dox ci wàllu asraar ak pajum cosaan ak aada fii ci jàmmjiinfo.net. Kon nag bu ko kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute. Jërë ngeen jëf mbokku téléspectateurs yi safoo Jàmm ji info, di leen jaajëfalaat saa su ne ànd bi ngeen ànd ak suñuy programme. Waaye itam mbokk yi, di leen wax rek seen jotaayu kàggu mag ñi. Mbokk yi, seen jotaayu kàggu mag ñi nag dellusiwaat nag ci borom xam-xam, jëmm ju baax jilee di Cheikh Baye Diankha, tabaarkàlla, borom seetu askan wi. Ñu di ko santaat bu baax ci disponibilité bi, waaye itam nag saa su ne itam ñu di ko mën a fekk ci diwaanu bërëb bu sell bu fële ca diwaanu Kaolack, waaye itam ci diwaanu Ndakaaru. Duñ ci sori, dañ koy daal di jox kàddu mu daal di nuyoo. Cheikh Baye Diankha, borom seetu bi, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Alhamdulillahi alladi hadana li hada wa ma kunna linahtadi lawla an hadana Allah, wasalaatu wasalaamu ala maulana rasulillah sayidina muhammadin sallallahu alayhi wa sallama wa bi alin wa sahbin wa man daa bi daawatihi wa stanna bi sunnatihi wa ihtada bi hadihi wa iqtafa athaarahum ila yawmi ddin, wa baad. Ñu ngi sant bu baax di julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, di nuyu addina bi yëpp, nuyu sénégalais yëpp, sénégalais yi, samay soppe, samay taalibe, fu waaye mën a nekk ci àddina bi, ñu ngi leen di nuyu, di leen nuyu yéen waa Jàmm ji info, di leen dalal, bismillah.
Jërëjëf Cheikh Baye Diankha, borom seetu askan wi. Ñu bëri xëy na ni ñu koy waxee, tur wi xaw na jaaxal ñu bari bari. Borom seetu askan wi, bëggoon nañ nga gën ñu cee leeral tey seen lan lay wund, waaye tamit ndax yaa ko tuddee sa bopp wa illaa askan wi la ko tuddee?
Alhamdulilah, ñu ngi sant yàlla bu baax. Sëñ Muntaxa, métier mi ñu nekk di ñaan yàlla, ñu ngi ciy bëgg a yàgg. Alhamdulilah, yàlla dimbale nañu ñu bokk ci sëriñ si nga xam ne sëriñ si profit lañ, ndax bëri na coowkat yoo xam ne man du ma leen tuddee sëriñ, bëri na coowkat yoo xam ne coow yi kese lañ yore rek. Dégg nga li wolof di wax nag, leketi kese naxuli bëy. Dégg nga, bu fekkee da nga yor say leket, say leket yu mag, dégg nga, ngay tàllal bëy rek te amoo dugub, amoo ngooñ, amoo dara, yaakaar naa ne da nga tàllal ba sonn waaye doo gis kenn. Mooy sëriñ su bëri nag, coow yu bari kese rek moo leen sonal. Ñun nag alhamdulilah, yàlla daf ñoo dimbale, suñuy leket dafa fees del ak pepp. Pepp saalum saalum yi xam nañ ko. Looloo tax képp koo xam ne nii ñëw nga, dëgg-dëgg boo ñëwee da ngay gis sa bopp ba nga xam ne yéene bi ngay am si ñun, li ngay gis si ñun, dégg nga, dafay kawe lool. Ba kenn ci benn mbokk boo xam ne mu ngi Amérique, fu ma doon jëflanteel moo ma tuddee tur boobu. Ku ma doon tuddee, ku ma doon ñaanal ci wàllu kayit, yàlla dimbale ko, soxlaam faju lool te gaaw, te fekk balaa loolu ñaanlu na fu nekk, dem na fu nekk, dem na sax ba ci biir paa yi nga xam ne ñu ngi ci àll bi, soxlaam mënul faju, ci yaayam doon ko defal yitte boobu. Bi ma jëflanteeg moom nag, alhamdulilah, mu soxlaam faju ci lu gaaw, mu tuddee ma seetu askan wi. Dëgg-dëgg sëñ bi, yow yaay seetu askan bi, yow yaay ki nga xam ne ku jàkkaarle yow rek gis boppam. Seetu nag loolu rek lay firi. Boo jàkkaarleeg seetu moom, foog da nga gis sa bopp. Jëmm jàngo nag, ku jàkkaarleeg moom, incha allah sa soxla dana faju, alhamdulilah.
Alhamdulilah, jërëjëf Cheikh Baye Diankha. Diankha, sant bi ñu ci bari bari bëgg nañu xam cosaan bi d'origine, ndax dafay am solo nag. Askan bi xam nga ñoom dañoo doy waar, ñu ci bari léeg-léeg yóbbante bi dafa war di yaatu. Diankha, ban d'origine la?
Waaw, alhamdulilah, Jànqa moom buñ ko waxee xel yëpp danañ xam ne Girimaxa mooy seen baaxu maam. Girimaxa sa saraxule ya. Ñun suñ d'origine ay saraxule lañ. Dégg nga, kon ñun alhamdulilah, dëgg-dëgg xam-xam dañ ko fekk baax. Waaye nag ñu bokk ci askan boo xam ne suñu maam yëpp ay niti alquran lañ, ay jàngalekati alquran lañ woon, ay boromi xam-xam loo xam yoo xam ne ci lef mi ñu nekk muy wàllu asraar dañ cee taalif ay téere, bind ci ay téere asraar yoo xam ne mu ngi tasaaroo ci àddina bi, nit ñaa ngi koy jëriñoo. Kon alhamdulilah, ñu ngi sant yàlla ci loolu, duñ ci sori.
Mbokk yi, dégg ngeen, duñ ci sori. Yaakaar naa loolu dafa baaxoon nag askan wi xam jëmm ji ñu toogal mooy kan, waaye itam bañ ko xamee li ñu naan ça fait des années ñu xam ko boobu ba léegi mu nekk ci wàll wi di tëju, waaye itam di nekk ci mbir moo xamee ngir soxlay askan wi, borom seetu askan wi, tabarkàlla. Cheikh Baye, mu mel ni dañuy ñëw nag ci mbir mi nga xamante ci réew mi la ñu bokk. Mu mel ni Adji Sarr, Ousmane Sonko war nañ leen a déglu ci ay fan yu néew. Mbir mi nag nekk na loo xamante ni dossier bi taxawaay bi yàgg na lool. Naka nga jàngatee maanaam taxawaay bi nga xamante diggante Adji Sarr ak Sonko? Gis nañ fi marché yi fi jaaroon, mu nekk loo xam ne doy waar la ci réew mi. Nooy jàngatee li ne mel?
Waaw, alhamdulilah, comme citoyen comme ñëpp, ñoom ñëpp ay citoyen lañ, muy Ousmane Sonko, muy Adji Sarr. Kenn ku nekk na am na loo tuumaal, kii tuumaal na moromam, kii am na luñ ko tuumal, mu bëgg a teggi tuuma. Dégg nga, loolu seen kii la ñoom ñaar. Alaa kulli haalin, ki tuumaal lim tuumaal dëgg la wala du dëgg, moom ak yàlla ñoo xam. Kiñ tuumaal liñ ko tuumaal dëgg la wala du dëgg, moom ak yàlla ñoo xam.
Wala kulli xaalin, bëgg nañ Sénégal ñu delluwaat ci atte islam, ñu delluwaat ci l'islam. Ndax bu fekkoon ne lii boole nañ ci l'islam, amaana l'islam dana ko atte neneen. Ndax l'islam bu demee ci wàllu njaaloo, am na ay charte yoo xam ne moom la teg ne nit ki bala ñu ko tuumaal njaaloo, ci lii lañ ko war a fekk. Yaa ngi dégg? Kon charte yooyu itam bëgg naa ñu boole ko ci. Ala kulli haalin, bu fekkee ne ci wàllu réew mi la, am na yeneen atte yoo xam ne ñu ngi koy atte woo, yooyu itam nañ atte ci mandu. Ala kulli haalin, loolu laa ciy tontu daal. Ñeen ñaan wala.
Tabarkalla. Mbokk yi, muy lu am solo ci jotaay bu am solo, ndax bu ñu toogee ak moom dañuy yàkkamti toog ak moom, ndax ci xam-xamam tabarkalla. Cheikh Baye Diankha, borom seetu askan wi, ñu ñëw ci wàllum listixaar, ndax loolu tamit ñu ci bare bari da nga doon wax ni daanaka dañ la dégg faral nga koy wax, nga ne sëriñ booy woote sa bopp sëriñ dëgg, listixaar dafa nekk loo xam ne mooy base bi, boo ko mënul jaru ngay ñaan. Ndax loolu ba léegi da nga koo dëggal wala ilaa da ngaa changé wax boobu?
Waaw, alhamdulilah. Li may faral di wax te si ko di ko wax toujours, di ko dégg sëriñ si yëpp, man damay woo sëriñ si saa yu nekk, dama leen di woo émission bu mu mës a génn, lancé naa defi sëriñ si, woo leen na leen nañ ñëw ma jàngal leen seet. Parce que seet, yow sëriñ mënoo nekk sëriñ ba pare te xam-xamu seet xamoo ci dara. Ah, loolu dafay doy waar. Sama tableau laa yor, sëriñ si nga xam ne woyof nañ, sëriñ si woyof si, ñi nga xam ne rëy nekku ci ñoom dëgg-dëgg, ñoom am na ñuy ñëw ma leen di jàngal seet. Kon képp koo xam ne ni sëriñ nga di ñaan kat di ñaan Yàlla, fexeel nga jàng seet ba pare. Seet nag mbir la mi nga xam ne yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom moo ko jàngale. Yaa ngi dégg? Yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne képp kuy nit waroo toog 40 guddi te defoo listixaar, xool sa mbir ba xam say problème, dégg nga, lan moo la ci mën a génne, sa avenir liy ñëw ëllëg, nan ngay def ba nga xam ne bu amee luy ñëw te baaxul, da nga am lu la ko mën a fànqal ci ay sarax ak i ñaan. Ndax ñaan Yàlla dafa am, Yàlla moo wax ne walillaahi lasmaul husnaa fad'uuhu bihaa. Nit ki nag mënoo koo ñaanal te xamoo ay mbiram. Dafa mel ni làmbatu la rek.
Dafa mel ni xanaa loolu moo waral sëriñ su bëri di am defet kon.
Waaw, loolu la. Sëriñ su bëri boo gisee ñuy ñaan te duñu am résultat, ñenn ñi sax mos nañ tuuti si njàng, waaye wàllu seet moom si lañ xaw a faible. Ku bëgg a ñaan foog nga xam seet. Nit ku nekk nag maa ngi lay dénk, nit ku nekk maa ngi lay dénk, na nga góorgóorlu ci sa mbir ba lum néew néew bul toog 40 guddi, 40 jours, te demoo si sëriñ wala nga jokkoo ak sëriñ mu defal la seet, nga xam say mbir. Bu dee kër goo bëgg a dëkk, koo bëgg a jënd oto, boo bëgg a jënd, liggéey booy liggéey, bu mu mën a doon rek, ala kulli haalin da nga war a seetlu. Ñun nag seet moom dëgg-dëgg ñun moom alhamdulilah ñu ngi si sant Yàlla bu baax.
Tabarkàlla, bunt boobu sax mën naa ndar képp jotaay, ndax li ñu war a waxtaan ci seet ak listixaar bari na. Cheikh Baye Diankha, borom seetu askan wi, gis nañu sëy yu bëri ngi tas, wala am na ñoo xam dañuy dem ba sóoba war a jël soxna, xooluñu ko, dañuy dem ba daal dem ba ci digg bi ñu xool, xëy na ñu ñëw ci Cheikh Baye Diankha gis ne lii doxul, baaxul, mais dañuy bëgg a forcer dem ci sëy bi, te bu ñu demee tamit la nga leen waxoon da nga koy gis. Surtout ci wàllu biir néegu sëy, tas yu bëri, ndax gaa ñu bëri dootuñu xoolati, dafa mel ni.
Waaw, alhamdulilah, man képp ku ma mos a seetal ci wàllu sëy, yaa ngi dégg, bu ma leen ne sëy bi baax na, waaye boobu sa xel na dal, boo duggee sëy boobu baax na. Bu ma leen ne sëy bi bu ci dugg, boo ci duggee gis ci defet. Loolu nag li ko waral mooy damaa mën a seet, man rek damaa mën a seet, man rek maa mos a taxaw ci sëriñ maye seet 10 fan yoo xam ne dama ko def gratuit, di seetal nit ñi si gratuit. Loolu man rek maa ko mos a def si sëriñ. Sëriñ bu ko ñemee def, bu ko mën a def na génn, ah, di seetal nit ñi te laajoo leen dara. Loolu man maa ko mos a def. Waaye alhamdulilah, ci seet boobu nag Yàlla di ñu may ci la ñuy xamee kenn ku nekk sa soxla lan moo koy faj. Ba nga xam ne ci wàllu nopp bari na sëy yoo xam ne nii dafay yëngatu. Yaa ngi dégg, sëy yi nga xam ne maanaam sëy du neex diggante góor gi ak jigéen, dégg nga, diggante jigéen ak góor, diggante patron ak surgaam, diggante surga ak patron. Yooyu nag Yàlla dimbale nañu si ñu am ci xam-xam yoo xam ne xam-xam jooni jooni la, yu koy régler jooni jooni. Sëy bu naqari dañ koy régler si jooni jooni, moo xam góor la jigéen la, moo xam jigéen la wala diggante ma góoram. Damay faral di wax ne góor ñi nañ laa biir ci seeni soxna, ndax bari na jigéen ñoo xam ne góor ñi dañ leen takk yóbbu leen États-Unis, dégg nga, wala Italie lay demee noonu, mais ñu si bari buñ demee ba foofu da ngay gis ne wor dafay am. Dañ leen di takkal wujju wala ñu nekk tubaab, yaa ngi dégg, abandonné leen. Loolu métti na trop. Li ma ciy réglé ci ay kaa nag bëri na trop. Jigéen ñi tamit ñoom itam nañ mandu ci côté boobu. Bëri na jigéen joo xam ne dañ leen di takk yóbbu leen, waaye bu ñu demee ba yegg ba Yàlla dogal ñu am liggéey rek, jàmm nañ seen borom kër. Yii nag man maa ci gaaw. Yi ma la wax ni képp koo xam ne nekk nga ci problème boobu, boo bëggee mu régler léegi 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 nag ma woo.
D'accord.
Incha Allah.
Waa kay Cheikh Baye, mu mel ni tamit doomu aadama dafa yàkkamti. Xam nga jooni jooni ñoom bu ñu ko déggee Loolu ni ñu ko waxee, doomu aadama yàkkamti na. Ndax joxe délai wóor na? Parce que doomu aadama yi ci boppam, li ma ko waxee, yàkkamti bi moo leen sonal.
Waaw, alhamdulilah, man damay faral di wax ne sëriñ boo xam ne ñemewoo taxaw, yaa ngi dégg, jàkkaarle client ne ko sa soxla bi mën naa ko faj léegi léegi léegi, matagoo sëriñ.
Alhamdulilah.
Waaw, du nit ki. Loolu du nit ki, mais xam-xam la sa diggante jaam bi, jaam bi sa diggante ak sa borom. Waaw, nangul gu la Yàlla nangul ak xam-xam, toog bi nga toog ci xam-xam bu wér. Waaw, ku toog ci xam-xam bu wér rek moo sañ a wax loolu, mais ku toogul ci xam-xam bu wér sañoo wax loolu. Ñun ci xam-xam bu wér lañ toog.
Tabarkàlla. Waaw. Mbokk, yéen a ko dégg noonu, Cheikh Baye Diankha, borom seetu askan wi, tabarkàlla, ñu di ko santaat bu baax. Ni ma leen ko waxee itam, léeg-léeg itam da ngeen ko gis ci bërëb bu sell ba nga xamante ni ca Kaolack, waaye itam ci diwaanu Ndakaaru itam, di jëflanteeg askan wi bu baax a baax a baax. Nag mbokk, numéro téléphone yaa ngi noonu ci baaru écran bi, 77 la, 826 33 33, wala beneen numéro bi 78 251 78 78. Cheikh Baye Diankha, ñu daal di ñëw ci li nga xam ne moo di xëccoo. Xëccoo nekk na loo xamante ni xëy na kuy wuti la, te xëccoo tamit am na ñu ci baree bare, ku ci nekk da ngay yor ba ñaam boo amee sa mbër, am na ku ne sa ginnaaw. Xëccoo nag, Cheikh Baye, ñi koy def la plupart, est-ce que léeg-léeg da nga nangoo gàddu ci ñiy xëccoo? Parfois nag ñi ngay dajal xëy na mbiru baatin ak baatin la.
Waaw, alhamdulilah. Xam naa bu ma nekkoon nit koo xam ne kuy xaawi sutura jàmbur la, di kon kilifa yi da bëri danañ weeru, ndax bëri na ay kilifa yoo xam ne ñu ngi ci biir dëkk bi fii, ñu si bëri fekk nañ ma Saalum. Waaw, parce que dama am ay liggéey yoo xam ne su ma ko namee liggéey ak kilifa, biir Saalum laa jëm. Ndax wax naa la samay maam, ala kulli xaalin, wa ala kulli xaalin, wàllu xëccoo ñu ngi ci yor ay secret yoo xam ne képp koo xam ne da ngay xëccoo bërëb bu mu mën a doon, bërëb bu mu mën a doon nag laa wax, mbirum xëccoo la rek. Yaa ngi dégg, maire ngay xëccoo, député ngay xëccoo, yaa ngi dégg, président ngay xëccoo, loo mën a xëccoo, wala da nga nekk ci place, gis ne place bi mooy dox, kii mooy doxle, man doxlewu ma, yooyu dafa fees dell ci biir dëkk bi. Ñooñu xam nañ ma nag. Yaa ngi dégg, képp koo xam ne da nga nekk ci wàllu boobu di xëccoo, incha allahu taala, boo jokkoo ak Cheikh Baye Diankha wala nga seeti ko, bu soob Yàlla, la ngay xëccoo moom da nga ci jot ak lu mu mën a doon.
Ak lu mu mën a doon. Waa kay, Cheikh Baye, nit ki mën naa xëccoo jot li mu bëgg, léeg-léeg nag naagu topp ko ba nañ ko fa war a sampee dafay manqué, wala samp ba ñu fàtte ko. Waaye samp tamit lu am solo la. Nit ki buy xëccoo sonn ci loolu, dem ba jot li mu jot, mën nañ ko foqatiwaat ci loxoom de.
Wax naa la sànq sama njëlbeenu wax ne la nit lépp looy dugg waruñ koo làmbatu. Sëriñ bi lay ñaanal ki dafa war a xam lim lay ñaanal ndax lu gën la ci yow wala déet. Gannaaw bu nga ko xoolee ba pare, xam sarax yi si aju, ma wax la ko ba man ma tànnal la ne la bisimilah, mën nañ see jublu. Loolu buñ ci jubloo ma ak yow, lu gën ci yow lay doon. Danañ la samp, teg la fa, samp bi ànd ak njëriñ. Waaw, bu ànd ak njëriñ. Bu dee mbirum peuple la, nit ñi dañ la bëgg, danañ la sopp, danañ la nangul, dañ la jox sa xol, seen xol ci zaahir, danañ la jox sa xol, seen xol ci baatin, te da ngay am.
Tawarkalla. Jërëjëf Cheikh Baye Diankha, mu nekk loo xam ne am na solo. Waaye itam askan bi, ni ma koy faral di waxee, léeg-léeg nga gis ñoo xamante ni seen i mbir ay homme d'affaires la ñu doon di dimbalante jaamu Yàlla yi, mais wërsëg bi di leen wuy si, mais dañuy jékki-jékki daanu complètement, dañuy daanu. Daanu bi mooy ñàkk nañu. Mais Cheikh Baye, am na ñoo xam dañu naan la xëy na boo leen doon laaj, dañu naan la ñii taaloon nañ ma ci xëlwa. Xëlwa bu la taalee, est-ce que ñeneen tamit bu la xool wala contre am wala noon yi di contre la ba daaneel la, est-ce que loolu yëkkatiwaat ko dina yomb, ginnaaw na nit ku amoon koom-koom la, ku amoon wërsëg la?
Sëñ Muntaxa, Yàlla moo wax ci Alquran: "Alaa xalaqakum min daafin summa jaala min ba'di quwwatin daafan." Dégg nga, wa shaybatan yaxluqu maa yashaa. Yàlla moo bind nit ki ci faible. Première doomu aadama dafa faible, dem ba ci yàgg Yàlla roof ko kàttan, dem ba ci yàgg nag Yàlla nanguwaat kàttan boobu. Yaa ngi dégg? Wa ala kulli xaalin, lépp loo gis dafa am bidaayatu, am nihaayatu. Lenn lu nekk itam am na lu koy saafara. Mbir mu ne rek am na lu ko war a saafara. Yaa ngi dégg? Ki nga xam ne Yàlla daf ko joxoon wërsëg, ñaari gàllankoor topp ko wala ñetti gàllankoor topp ko. Damay faral di wax ne dafa am ñett yoo xam ne dañoo jaxasoo ak doomu aadama te nit ki mënu see mucc lu dul nit ki dafa am kaaraange. Yaa ngi dégg? Muy wàllu cat. Cat, ku ne xam na cat ni mu garaawee ci nit. Muy wàllu rab. Rab, ku ne xam na ni muy yàqale doomu aadama. Muy wàllu, dégg nga, wàllu njabar. Njabar. Te kooku moo fees dell ci biir dëkk bi léegi. Moo tax nit ñi dañoo war a am kaaraange dëgg dëgg dëgg. Yaa ngi dégg? Képp koo xam ne nag da nga am dara, la nga amoon nga ñàkk ko, wala da nga koy waaj a ñàkk, moo xam da nga seetlu ne yow da nga amoon bës ci biir nit ñi, jékki-jékki safatoo dara ci nit ñi, te loolu dafa fees dell ci biir dëkk bi. Boo demee ci artistes yi moo fa bari, boo demee ci politiciens yi moo fa bari. Am na ñoo xam ne ñu siiw lañ, ñu amoon talent lañ bu baax, nga xam ne waroon nañ téye lu nekk ci Sénégal, mais tey ñoom ci seen bopp boo leen fëggee seen lale, xam nañ ne lañ téyoon rëcc na leen. Billaahi wallaahi, képp koo xam ne foo da nga dem ba yegg foofu, yëg nga ne man mii sama bopp maa ngi fay naa wala maa ngi waaj a fay, Billaahi da nga maa seetuwut. Boo ma seetsee danaa la taal ba nga yëg ne taal naa la, te Sénégalais yëpp danañ xam ne tàkk nga, danañ xam ne yow mi am na foo jaar ak koo mën a doon nag.
Macha Allah.
Waaw.
Mbokk yi, Cheikh Baye Diankha borom seetu askan wi, yaakaar naa li fa doy sëkk. Boo déggee ni muy wax, xëy na ni ñu koy waxee parfois, ñun ñii bu ñu toogee dañuy jàpp ni dañ koy propagandal wala di ko tagg, waaye itam dafa nekk ñoo xamante ni lii lañ ko mës a xamee, waaye itam ci wàll wi mu gëm li muy def, waaye ay bokk nag ci ay borom xam-xam gu mag a mag a mag. Ñu ñëw léegi, bëggoon la laaj ubbeeku ak bayra. Ñu ci bëri dañ ko doon wax, da ngay dégg ñu ne la ubbeeku ak bayra, di la laaj ndax benn la. Am na ñoo xam mën nañu ubbeeku te duñu am bayra, ñi jàpp ne ubbeeku rek mooy ku am bayra rek.
Am na ay milliardaires yoo xam ne buñ génnee ci mbedd mi, ñoom ñoo gën a ñàkk xorom. Kenn bëggu leen, kenn bëggu leen, kenn sopp leen. Nit ñi sax dañ leen mujjee jéppi far. Da ngay gis milliardaire boo xam dafay génn ci buntu këram, nayu nit ñi, nit ñi duñ ko fay. Parce que lu tax? Nit ñi dañ ko jéppi, amul benn xorom. Kon ñaar yooyu duñ benn. Nit dana ubbeeku te du am bayre. Yaa ngi dégg? Nit dana am bayre ne nit ñi sopp la trop te doo yor benn dërëm. Yooyu benn bu nekk dafa am ñaan. Man nag képp koo xam ne ni dama laa defal bayre, da nga ubbeeku. Képp koo xam ne dama laa defal ubbeeku, da nga am bayre. Parce que li may liggéey dama koo man te dama xam li may composé. Lu nekk dafa am ñaanam. Waaw, alhamdulilah, mu ngi fi.
Tabarkalla. Cheikh Baye Diankha, ba léegi ñu ñëw nag ci cosaan bi mënul ñàkk. Ñu ñëw ci wàllu siti laay boole hémorroïde, ndax buñ ko xee ñaar yooyu ñu ci bare bari daf leen lang, waaye tamit muy indaale ci néew kattan ci biir. Ñu ci bare bari dafa am tawat yooyu nga xam ne daf leen topp en tant que doomu aadama bi. Bu dee jigéen ñi am na lu mu leen mën a xañ, bu dee góor ñi tam am na jafe-jafe bu mu leen mën a indil ba yóbbu leen ci ñàkk kattan. Ma ñëw ci wàll woowu nga xamante ni dañ koy faral di traité, di ko traité askan wi, ndax ñu ci bare bari daanaka ku siti jàpp sax dëgg-dëgg wala hémorroïde ñu jàpp nañ laa liggéey.
Waaw, alhamdulilah, sëñ Muntaxa, bëgg naa sëriñ yi ngeen di seeti, ñu leen di wan preuve. Képp koo xam ne dekk ngeen ko micro, bu fekkente ni xam-xamam yaatuwut wala lim nekk amu ci diplôme, bu ma sañoon daal man dootu leen ko dénk micro. Gis nga, man dama dajale ay diplôme yi, diplôme laa dajale ay diplôme. Bëgguma ko woon a wane sax, waaye maanaam mbir yi dafa toll foo xam ne léegi preuve. Waaw, gis nga lii sama diplôme la, sama diplôme la ci wàllu métier bi ma nekk. Waaw, dañ jàng alxuraan, xam ko, jàng xam-xam téere yi. Yaa ngi ne bu ñu neexoon ñu samp daara di jàngale ay téere rek. Yaa ngi ne parce que dañoo jàng téere yaa ngi ne la nga jàkkaarleeg moom. Yaa ngi dégg? Waaye ci wàllu asraar dañ koo jàng nag bañ daggal ñu ijaasa. Mu ngi nii. Kon alhamdulilah, ñu ngi sant Yàlla ci loolu. Ñun xam-xam bu wér la ñor pour confirmer la rek li ngay wax, confirmer ko Sénégalais yépp. Yaa ngi dégg? Te lii bi ñu koy jot, xam nga ne boobu ay xale yu ndaw lañ. Yàgg na trop. Waaw, kon alhamdulilah, ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax. Yaa ngi dégg? Wàllu siti ak hémorroïde, képp koo xam ne da ngaa yore siti, siti bu mën a doon. Yaa ngi dégg? Moo xam siti bi nga xam dafay génnee picc sa yaram bi, bii génnee sa dënn bi, yaa ngi dégg, bii génnee picc sa kanam, sa bopp yu demee noonu. Yaa ngi dégg? Ak siti bi nga xam ne dafa nekk sa biir yaram bi di tàngal sa yaram bi, parce que siti dafa bëri ay façon. Ak ki nga xam ne dafa yor hémorroïde, hémorroïde bi nga xam ne dafa génn ci gannaawam, def taab ci ginnaawam, buy toog muy métti wala yu demee noonu. Wala ki nga xam ne hémorroïde am dafa nekk ci biiram di jooyloo biiram, biiram di yooxu, bu nekkee ci biir mbooloo sax dafay rus. Yaa ngi dégg? Wala ki nga xam ne daf koy def seere, muy toog lu mat une semaine du mën a dem toilette. Wallaay, des fois nit daf may wax loolu, man damay yéemu sax. Une semaine naka la ko nit ki man di lekke? Yaa ngi dégg? Te li ngay lekk du am benn consommation boo xam ne loolu dafa garaaw de. Yaa ngi dégg? Ku yor hémorroïde yooyu nag, boo déggante man, incha Allah danaa la ko teretel ba mu saafara. Man rus naa di wax loo xam ne nekkul ci man. Wallahi rus naa loolu su ma digganteeg sama borom. Lépp loo xam ne woote naa ko, dafay fekk mu nekk ci man. Lu nekkul ci man du ma ko woote.
Waaw. Néew kàttan nag bi nga xam ne lëmbe na àddina, néew kàttan dafa lëmbe àddina, Cheikh Baye Diankha.
Maa ngi ci yërëm sama papa yi yëpp ñi nga xam ne ñoom la dal, ndax bu njëkk ci mag lañ xamoon ne moo daan yor jàngoro boobu. Waaw, mag lañ xamoon ne man sama maam daf ko daan faj, waaye ay mag rek jamono jooju laa xamoon ne moom ñu si daan faju. Waaye léegi ndaw yi 25 ans yi ñoom la gën a sonal, 20 ans, 25 ans yi. Koo xam ne nag da ngaa yor néew kattan te jëlewoo ko ci fo, parce que du ma pousse nit ñi pour ñu dem foy, waaye koo xam ne da nga ko yor te jëlewoo ko ci fo, incha Allahu boo ñëwee dañ la ko teretel ba mu faj ba mu wér. Néew kattan nag moom damay wax ne si jooni jooni laa koy faj.
Waaw Cheikh Baye, loolu la ga askan mi nag moom loolu la ñu bañ a dégg. Jooni jooni dañ naan la néew kàttan moom dafa laaj traitement, dafa jël temps. Boo waxee jooni jooni bi, loolu rek mooy xaw a jaaxal askan wi. Jooni jooni bi ngay tudd boobu ba léegi, wóolu sa bopp la wala garantie la?
Waaw, xam-xam la, te defe naa yow yaa ko waxal sa bopp ne ñu ngi bëgg a yàgg ci liñ nekk nii. Ay at, ay at, du benn at, du benn weer, du ñaari weer. Kon yàgg nañ ci lu ñu yàgg liggéey di ci gis preuve yi ñu ciy def. Mu wóor ñu xam-xam moo fi nekk.
Looloo tax ñun sañ a woote loolu, waaye waxuñ ko pour comédie, waxuñ ko pour lu neex nit ñi, waxuñ ko pour xëcc kenn, parce que ñun ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax. Yaa ngi dégg, waaye xam-xam la boo xam ne képp koo xam ne ni da ngaa yor yi ma wax nii ci yoo xam ne jooni jooni lañ koy faj, incha Allah boo jokkee ñun da nga xam ne jooni jooni boobu ñuy woote moo fi nekk.
Alhamdulilah. Cheikh Baye Diankha, mu mel ni waxtu bi dab nañu, waaye nag ci benn simili rek boo ñu ko mënee may, Sénégal Angleterre, mu mel ni nag suba ak jàmm la ñu fas yéene rek jàkkaarloo fële ca Qatar, Coupe du monde. Lan ngay wax rek ci match boobu nga xamante ni sénégalais yépp, xel yépp dëpp daj nañu foofu ci diwaanu Qatar?
Waaw, alhamdulilah. Man sëriñ laa boo xam ne du may faral di wax, bëgg di wax ci mbiru sport, waaye xaw ma ban coupe, waaye coupe du monde bi damay faral di wax ne nit yi diine yépp a ci war a wax, parce que dafa dem ba toll foo xam ne intérêt diine la. Intérêt diine la mooy organisation bi nga xam ne moom la pays islam organisé muy Qatar. Yaa ngi dégg, boo gisee ñoom maanaam seen yitte yi ñu ci def yu bëree bëri, nga xam ne yitte pour dimbali diine, yëkkati diine, ñoom la moom lañ si jublu. Pédagogie la ñoom, pédagogie la si ñoom. Waaw, loolu nag bu fekkoon ne pays yu bëri ci pays islam am nañ pédagogie boobu ak moyen boobu nga xam ne Qatar def na ko, di koon dëgg-dëgg dafay nekk loo xam ne dafay gën doon lu gën a baax. Ndax maa ngi seetaan ci internet, xaw ma ndax lu wér la wala du lu wér, parce que internet moom dafa garaaw. Des fois nga gis lu positif, des fois nga gis lu négatif. Mais gis naa ñu def ne 500 personnes yoo xam ne tuub nañ, dégg nga, après xaw ma ban maxi ngir lan kiiwu Qatar bi, organisation bi moom moo waral loolu. Parce que am na ñoo xam ne ñu ngi bëgg lu baax, ñu bëgg lu baax lañ ci tubaab yi, ci fu nekk, yaa ngi dégg, waaye gisuñ message boo xam ne moo leen mën a jàllale bañ xam lan mooy l'islam. Loolu nag ñii moom jaaree nañ ci saari kii yi nii pour jàllale seen message boobu. Kon képp koo xam ne nitu diine nga rek, nitu daara nga, war nga jàpp ci combat boobu. Sénégal nag damay wax ne am na instant bi mille chance, am na mille chance jamono bi ñu toll nii pour jàll, waaye na nit ñi gën a booloo. Sénégalais nañ gën a boole seen xol, boole seen doole, te ñu bañ ñi nga xam ne maanaam ni Sénégal di doxee, ñii di gas, ñii di suul. Suñu réew mi lépp lu fi yàqu rek loolu moo ko yàq, du leneen. Waaw, problème bi yëpp loolu la. Gis nga, da ngay dem ci famille sax, nga gis benn Muntaxa moo xam ne Yàlla daf ko dimbale mu nekk millionnaire, milliardaire, waaye da ngay gis benn mbokkam boo xam ne ku mbokk ak moom ndey ak baay, li yitteem rek mooy sëñ Muntaxa na ñàkk milliards yooyu noonu. Loolu mooy Sénégal. Yaa ngi dégg? Waaw, maa ngi ñaan Yàlla équipe bi, dégg nga, kii bi ñu jëm nii, yal na Yàlla may ñu ndam. Incha Allah, loolu la Sénégal yëpp bëgg. Te yaakaar naa ne Yàlla war nañu mën a dimbale ci loolu, ndax buñ demee tuuti rek da nga gis ne man seetlu naa ne pays bi nga xam ne ñoom ñooy pays organisation bi sax danañ jàppale Sénégal. Maa ngi yaakaar loolu. Alhamdulilah, ñu ngi sant Yàlla bu baax. Yo allahuma salli ala sayyidina Muhammadin alfatih lima uxliq walxaatimi lima sabaqa nasir alxaq bilxaq walhaadi ila siratika almustaqimi wa ala alihi xaq qadri wa miqdaari alazim. Sari ya muxtin mahmin bari latif ya rahman basit ya ya zakir wa malik litusir naja anta xaaliqi ram baytan minka atfatan tusasanu sarra min kulli xaashiqin ala jami tutin marama ilahana fa anta mujibu kafin kulla wasiqin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Amiin. Mbokk yi, kooku mooy Cheikh Baye Diankha, borom seetu askan wi. Ñi di ko santaat bu baax a baax ci disponibilité, waaye itam di leen fàttali itam di borom xam-xam tabarkàlla. Yaakaar naa ni cosaan bi ñoo ko déggandoo, mu nekk ñoo xamante ni ci maam yi boobu ba léegi ci lii lañ ko xamee tabarkàlla. Gis nañu itam diplôme yi nga xamante ni gëstu na ko, ñu ràññee ko rek ba ijaazal ko. Kon yaakaar naa ni nag nekkatul ku ndaw tabarkàlla. Ñu di ko santaat bu baax a baax a baax. Numéro téléphone yaa ngi noonu ci baaru écran bi, 77 la 826 33 33, wala beneen numéro bi 78 251 78 78. Waaye nag ñu mën ko fekkee itam léeg-léeg ci diwaanu bërëb bu sell ba ci Kaolack, ca Saloum, waaye itam léeg-léeg itam mu ngi fii ci diwaanu Ndakaaru. Ñu di ko santaat bu baax a baax a baax, mbokk yi, di ko ñaan Allahu boobu subhanahu wa taala doole guddal fanam, doole ko defal tawfeex ak taysiir ak najaaxa, defal ko saxat daare ni ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu yàgg loolu di jëflanteeg askan wi, waaye sa borom bi itam di ko ci defal ndam. Ci wàllu présentation seen jotaay kàggu mag ñi, ngeen ci doon ànd ak seen mbokku taalibe bi Mouhamadou Lamine Muntaka. Yàlla mi borom jàmm téet ku mu jàmmal nga daal di am jàmm. Yàlla na Yàlla sa borom bi doole ñu defal jàmm. Dina wax salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Yéen ñi xam-xam itéel ci seen jotaayu kàggu mag ñi di dox ci wàllu asraar ak pajum cosaan ak aada fii ci jàmmjiinfo.net. Kon nag bu ko kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute.